Asalaamualeykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy Ëttu Tooxiduna, di émission boo xam ne yaakaar naa ne doomu aadama yëpp min nañ ko lool, safoo ko lool ci bi la seen. Tey nag ma ñëw ci benn mbir boo xam def naa ci ay vidéo yu bari, mais ba léegi gars yi dañoo comprendre li nga xam ne loolu laa ci bëgg a leeral, parce que mbir mi mu ngi bëgg a ëpp. Mbir moom mooy lan? Mooy ki nga xam ni benn noir la, nga xam ni benn genre sëriñ la boo xam ni daanaka ay xale yu góor ñu wax ay ñàkk ak ay sénégalais ñu ngi ci biir ak ay sénégalaises. Ñoom ñooñu nekk seen liggéey mooy nekk ci ginnaaw écran yi, mooy réseaux sociaux yi, lu mel ni Facebook, Instagram, Twitter, lu mel ni tamit ay page YouTube ak yooyu yëpp dañ ko am. Seen liggéey lépp mooy fexe ba nax jigéen wala góor pour mën a am ci moom benn lenn ci ay vidéo yoo xam ne dafa def taatu neen, wala yii dafa am day masturbé di fooye boppam yu mel noonu. Bu ñu ko amee ci yow nag, dañ lay daal di chantage. Léegi nag ñooñu nekk dañoo bari ci monde bi, ba man li ma ci jot ci ay nit yoo xam ne ay immigré, mooy ay faatu faatu wala ay moodu moodu wala sax ñu nekk Sénégal ñoo xam ne liñ ma réclamé ci ñooñu léegi mu jege 100 doomu aadama, parce que saa boo xëyee am ñu la woo xamal la ne man tamit def na ma ko. Daanaka góor ñu bari seen vidéo mu ngi ñooñu ñu yor ko, ñii ñu di leen chantage lu tàmbalee 100 euros ba 1000 euros ba 5000 euros. Léegi loolu ñoom nan lañ koy defee? Waxoon naa fan yi la passé, te yaakaar dama ciy ñëw tuuti rek, mais damay leeral benn point bu gën a am solo. Moom mooy ñoom ñi nga xam ñoo koy def, ni ma ko waxee léegi rek, bari na ci ay sénégalais, maliens ak race boo mën a jël ci Afrique ñu ngi koy def, parce que loolu ñu ngi ko jëlee ci dëkk tubaab yi daanaka lu ëpp ci ñoom. Mais yow mi góor nga xam ne immigré nga, nga nekk ci réseau yi, yenn plateforme yi, parfois nga dugg ci Facebook nga gis benn profil boo xam ne kooku jigéen la, nga gis ni yow boo ko bu la demandé ami, ndax ñoom bu ñu xëyee journée bi ñoom li ñu njëkk rek moom mooy bu ñu yow ba naan café ba pare, kenn ku ne ci ñoom dañuy taal seen machine ordinateur dugg ci Facebook bi demander plus de 1000 personnes ami ci 8 heures bi fi ñu toog rek vite fait. Léegi ci biir ñooñu dafa am ñuy accepté, dañuy nangu demande bi leen ñooñu proposé ñu nangu. Yenn saa yi moo tax doomu aadama bu ubbi ay Facebook ak yenn affaires yi war na moytandiku ñett yi di ci nekk, mooy date de naissance am mu nëbb ko, mooy jour anniversaire am par exemple, wala tamit comment li ñuy wax turam ak numéro téléphone aussi tamit mu éviter ko ci yenn buy dugg ci yenn plateforme yi, parce que des fois laaj la ko, mais des fois mën ngaa joxe beneen adresse bokk ak bi nga am. Ko defee nit ki bu fekkee loolu nga def kenn mënu laa jàpp otage wala tamit dina nekk lu néew. Mais am na filiation yoo ci def moom bu la demandé ami nga accepté ko rek, ñoom ak machine ak xarañte bi ñu am buñ duggee sa biir page Facebook mën nga xam noo tudd, fan nga juddoo wala date de naissance par exemple yu demee noonu, moo tax ñu lay xam yow. Am na nu ñu koy seetee ba dañuy gis ni daaw la nangam, dañuy gis ni ñii ak ñii la bokkal, parce que dugg nañ say ami, gis na ni sa biir ami yi sa rakk sant Ndiaye, Moussa Ndiaye wala Koumou Ndiaye wala dañuy gis ni ñii ak kii am nañu lien si sant bi moo lien comme ñi benn famille la. Boo defee ñoom tamit dañuy def tamit ñoom dañu leen demande aussi tamit ay ami ñu tamit accepté. Kon moom yor na sa Facebook, mais aussi yor na say ami yi yu ëpp solo ci yow yi nga mujj déggantal yépp, ñoom yor nañ seeni contact ba pare tamit nekk seen ami en Facebook. Léegi Facebook moom daanaka plateforme muy bëri sax donte tubaab bee ko def, mais am na yoo xam ne tubaab bi du ko accepté. Même YouTube bi ñu nekk tey ba dugal vidéo daan la wax vidéo bii ndax xale da koy seetaan wala mag da koy seetaan wala vidéo lan la ngay dugal. Su fekkee lu jëm ci vidéo pornographie la, moom YouTube da koy censuré, du ko nangu. Bu fekkee Facebook aussi tamit dañ ko changé léegi, Facebook bu njëkkoon loo am dugal, Mais léegi Facebook léegi bu dugal lu mel ni pornographie wala lu mel ni ay direct wala lu mel ni dañoo rey ay nit, maanaam yenn vidéo yi nga xam dafa doy waar, Facebook boo ko dugalee 45 secondes la la may, da koy supprimer, da koy censurer automatiquement, parce que ñoom permettre ñu loolu ci seen trottoir bi nekk Sénégal par exemple wala beneen dëkk, ça dépend rek. Léegi ñoom ñooñu bu ñu amee sa vidéo yow nga def taatu neen, ñu def ak yow pornographie, filmer la par exemple seen cam yu ñu yor, woo téléphone ne la yor nañu yow sa vidéo boo defee taatu neen, daal di dagg benn partie extrait bi wan la, nga daal di tiit. Ñu ni la bu fekkee envoyé wu ñu 1000 euros mën nga koo tas ci monde bi ba sa àddina yàqu. Loolu ku monte la piège la boo xam bu la ko waxee waxul dëgg, parce que amul benn vidéo bu ñuy tas ci pornographie ci benn plateforme boo xam ni ci surtout 45 secondes da daal disparaître. Léegi xanaa ñu ko seen téléphone di ko envoyé ci seen biir et biir et tout et tout, te loolu yaakaar naa ne serveur téléphone yu bëri mën ko garder lu bëri. Mais bu la waxee ne ba ma joxul temps ma publier ko, ne ko publier ko, parce que moom mënu ko publier ba publiquement ñu gis ko lu weesu 45 secondes. Loolu tax nag moom da lay menacé ne la dinaa ko envoyé Facebook. Léegi day xool sa ami yi nga gën a jege, muy ami famille wala ñi nga mujj communiquer sa partie sa ami Facebook, parce que demandé woon na ñooñu ami, ñooñu nangul ko ami bi. Léegi moom da ko ñooñu la koy partagé pour mën laa menacer, pour nga tiit xam ne i sama diw sàngam jot na ko, diw sàngam jot na ko, kon mën naa tas. Ba léegi ñun mën ñu ko tas, parce que dafa am ñuy contrôler plateforme yi am ci monde bi yëpp, mu am lu ñu ci permettre, am lu ñu ci permettre wul. Ba léegi mun système menacé bi rek. Mais boo tiitee daw envoyé ko 1000 euros, mu xam da nga tiit que mënoo ko nettali kenn, parce que des fois ñu bari leen di tiital mooy nga naan i lii de bu ko diw yëgee wala mënuma ko wax kenn. Non, am na yoo xam ne bu la ko arnaqué ci internet, da ngay dem nga xool vite fait ku nga xam ne am na xam-xam ci boobu domaine, nga teg ko wax, mu teg ci wut ay pexe avant loolu di law. Mais bu ñu neexee ci xel la, ah boo ko waxee kenn day siiw, su ma la waxee dara defoo ko dinaa ko publier, soo dee jigéen la dinaa wane say cër ci mbedd bi, c'est faux. Loolu yàgg naa ko leeral ci ay vidéo yu bari. Beneen ba ci tegaat bi moom mooy di ni lu jëm ci mbiru nga dégganteeg moom appel vidéo wala nga dégganteeg moom direct, am na ay CD programme yoo xam ne ñoom ñoo ko programmé teg ko ci benn machine boo xamee ni yow moom ngay ñu ngi déggante ak yow ci kam bi, mais li ngay def ñoom moom loolu programme la bu ñuy def. Ay logiciel yu ñu yor yoo xam ne dafa mel ni rek nga mel ni rek comme ñun ñu programme Mickey par exemple. Xam nga Mickey ñun ñi ñoo koy créé, ñoo koy joué, Mickey day dox comme nit ñi di wax comme nit ñi di tontante et tout. Loolu mën nañ koo def ci benn nit boo xam ne dañ jël jëmmam def ko lu du mel, loolu lépp mu koy essentiel comme genre film, c'est des fictions quand même. Loolu yomb naa comprendre. Léegi nag yow nag boo dee moodu moodu wala ngay faatu faatu wala sax nga nekk biir Sénégal ak koo mën a doon, ndax man jot naa ci ay mag yoo xam ne dañ leen ko def, ñu woo ma di ma laaj ci loolu xalaat, jaaxle, tiit, muy ay borom njaboot, ñu ngi ay jigéen ñu nekk ci buumu sëy, xaw ma ban sàggante lu am ba nit mën a yor seen vidéo pornographie di leen chantage, lu ñu liggéey jox ko kooku. Ndax am na ko xam ne ma man numéro compte banque lañ ma jox boo xam ne chaque semaine dama ciy dugal temps, sinon rek bu ma arrêté dugal rek dañ may publier vidéo bi. Xam nga loolu te du moom kese, def nañ ko nit ñu bari par exemple. Kon loolu lépp balaa nga fay agsi, ni ma waxee woon vidéo bi rek, balaa ngay dugg ci yooyu yëpp, li la war moom mooy nga moytandiku internet bi nga xam ne ni dafa ñëw ci ñun te ñu bari préparé wuñ leen loolu physiquement, moral et mentalement, que loolu mën na indi ay jéey yu bari. Ñun ñu bari ñu ngi liggéey seen alal di ko verser ay nit ci ay banque à cause que ñoom dañoo yor seen vidéo wala yenn seen audio. Te itam bu leen fàttali ne même sa audio aussi mën nañ ko changer. Mu ñoom mën nañoo wax benn wax, ñu transféré yow sa vocal, même moom vocalam, ñu ne ah Daouda moo wax nangam tu ko sax Daouda jotewul sax ak loolu dara. Loolu lépp xarañte technologie bi toll na fu nu mel ba sax dépassé na fu nu mel. Kon Jar na moytandiku. Lu tax ma jar na moytandiku moom moo di ni instant bi ñu toll, boo gisee pays Afrique yu bari, tubaab bi di wàññi seen armée yi, maanaam seen chars de combat de guerre yi, seen yenn armée bazooka lourd yi, yenn doucette yi leen daan jaay. Armée yooyu nga xam ne bu njëkkoon militaire moo daan yor di guerre di dóor, armée boobu léegi amatul valeur. Moo tax pays Afrique yi tubaab bi leen di nax di leen jaay armée yu mel noonu, parce que armée boobu léegi doxatul, existé tul. Léegi ban armée moom moo existe? Mooy armée technologie bi. Léegi loolu moom mooy armée. Boo xoolee tey jii ñu ngi ci troisième guerre mondiale, mais ñu bari xamuñu ko, parce que Chine mu ngi jaayante ak Amérique doole technologie, américain di ko jaayee keneen, foofu la monde bi toll. Kon nañoo xam ne fi nekk technologie mooy mbir moo xam ne daanaka fi lañ toll, ku ci bàyyiwul xel, ku ci teelu yeewu, ku ci teelu la bàyyi xel bu baax a baax, di ci am yeewute, di nga dugg ci gutu boo xam doo ko xam. Li lépp nekk mu daal beneen point bu ma indi pour leeral leen lu demee lu mel nii. Émission Ëttu Tooxiduna nekk li ko tax a jóg du dara lu dul laayante biir doomu aadama yi ñu mën a comprendre nouvel système bi, nan la doomu aadama yi di dundee ci kër yi, ci mbedd yi, ci lépp bàyyiwuñu ko. Moo tax émission bi tudd Ëttu Tooxiduna. Ni ma ko yàgg waxee rek, lu ci waaye xamul leeru la, mën ngaa woote suñu numéro direct bi muy 33 bi 929 45 42, mooy sama numéro direct, numéro fixe la, na ko ñëpp tàmm jël di ci woote, ndax daanaka lu may jël léegi téléphone direct bareetul. Ni ma ko yàgg waxee, abonné ci chaîne bi dafa baax ci yéen, ndax dina leen xamal lu bari loo xam ne xamu leen ko woon. Donc mu nekkoon lu ma doon leeral rek, yaakaar naa ne am ngeen ci mbégte bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.